Daa bëgg a wax ni Yàlla tabaraka wa taala ci ngëneelam akuk tabeem akuk teddam daa nuróole li doxoon ci sama digg ak samay noon ci ak tumurankeel ak i finna ca la doxoon diggante yonante ya ak seeni noon. Nuróole ba tey li juddoo ci loolu ci man ci njariñi saahir ak baatin tey ak fa nu jëm ca la juddoo woon ci ñoom. Nuróole ba tey li juddu ci loolu ci lori àdduna ak ëllëg ci ñi tuubul ci ay noonam ak la juddu woon ca ña tuubul ca noonam yee. Te mbooleem ñi sabablu ci fitna yooyee danañu jee. Ñi àndutoon ak ñoom bu ëllëgee yawma yahabu walimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu maha rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad adallani an dhikri ba'da is jaani wa kana shaytaanu lil insani xasula. Lépp nekk mu'jisa ci yonante bi ak yonante yi ànd ak moom alayhimu salaatu wasalaam di leen seere. Yonante yi ànd ak moom alayhi salaatu wasalaam di leen seere. Nekk karaama ci man di ma seere. Falahu alhamdu wa shukru ala tawfiqil ittibaa. Bokk na ci mbooti sama fàddu gi may gi ma saa boroom may lu mat juróom ñaari karaama tey mu'jisa ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Ba ca njëkk moo di dama notal samay noon njëkk may feeñ. May ma itam xam-xam bu jugewul ci jàng. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu puukare woon na mboolem yonente yi alayhi salaatu wasalaam. Tumuranke gi ma tumuranke lu mat 10 at di ko liggéeyal liggéeyal bu sell. Sunu boroom def na képp ku texe mu sopp ma. Sunu boroom naagul na Iblis ci man ak képp ku mu rëbb. Sunu boroom def na malaaka yépp ñu sopp ma alayhim salaam. Sunu boroom def na mbooleem jinne yi gëm sopp ma. Mbooleem ñi nekk ay jullit ci ñoom ci sama jamono ci man lañu aju ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Wa fiya sab'u mu'jizatin li rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisul. Galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaxi man ada. Wahaba li rabbi ilman lam yakun min attaallumi wa jaani bikun. Baaha rasulullahi kulla al anbiya alayhimu azka kalaamay rabbiya. Bi gurbati xasara sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam. Yuhibbuni li wajhi rabbi al mu'id bi gayri bughdin abadan kullu sa'id. Ayyasa rabbi abadan wa huwa al mu'in iblisa minni wa kadha kullu la'in. Yuhibbuni malaikul baaxil karim li wajhihi ma'a falahin la yarim. Qad waddani man amanu fil jinni li wajhi baaxin kaana lii bil manni. Loolu mu wax fi jinni minal jinni la bëgg a wax. Wax na ci beneen bërëb bi yata'allaqa allasina aslamu min jinni asri doon man lam yuslimu. Ba tey nee na xablil lasi xaddamani ihsaana malakanaw musturanaw insaana. Loolu mu wax xam ne na am na ñeneen ñu koy liggéeyal ñu dul nit ñi ak xala ba lii gi mu wax. Loolu day tegtale ne am na ñeneen ñu ko gëm ñu dul ñun ak i nit ak i jinne. Wax na ci beneen bërëb muhammadun qad jaada li bil ghallabi wa kullu man jaawarahu lam yughlabi. Saadati baaxiyatun bila salab wallahu jumlata idaahu li ghalab. Nee na ba tey lam yanxuni mubaarisu wa faydu rabbi baarisu iblisu la yubaarisu jundal asiisil ahadi. Ak yeneen naka noonu li mu wax ci wahab maam ba wax ja jeex. Ba tey nee na xafistu maa suyna ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Saaxa ilaya allahu jumlatu ulum nihma alkarimu walxabiru walalim. Nazaa man yafalu ma yasha alulum wa yumnaha liya bi kawnihi alalim. Naajaani allasi ilaya qaada xayran yusaffi xaladi fanqaada. Man alaya allahu bi taalimi wa jahilan ahdi wa za ulumi. Bëgg gi mu bëggoon jullit ñi ak bëgg gi ko jullit ñi bëggoon moom mbir la moo xam ni du aajowoo indi seere, ndax day mbir mu ñépp jàkkaar lool ci bërik ay njariñam ci ñoom ci xam-xam ak alalam ak i mbootam ak i ñaanam.
Dana nu andi dara ci loolu ngir barkeelu. Am na fu muy ñaanal jullit ñépp yu góor yi ak yu jigéen yi naan: waxfir li kulli muminin wa mumina maghfiratan li kulli xayrin mudmina, waxfir li kulli muslimin wa muslima maghfiratan tahsimuhu min zalama, waxfir li kulli muhsinin wa muhsina maghfiratan lahum taqudul asana. Ba tey wax na ci Matlabu Sifaay di ñaanal ñépp ak wér ak mucc ci bàkkaar yi, di tinu di tuni ñépp ci Yàlla tabaraka wa taala, di ko wax seenug doyadi. Wasfisud jamia al muslimina ajila sumaqihim xawfan wa huznan ajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqishum bi kutri sanbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yazharu qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaka min huna ila gada lakinama talasul jawarih afdahumu li aqbahi alqabaihi fala tuwaxishum bima la yanqusuk wa lahumu habbil lati la yanfa'u. Ba tey wax na ci xasida fastajaaba lahum rabbuhum: farij bi jaahil Mustafa an ummati ya muxrijan abdaka da min gummati uktub salatan wa salaaman linnabi fil Ali wa sahbi sawi tajannubi sallim bi jaahihi wa jaahihim maa ummatahu ya wahidan li xamma tafaddalan ala zawi al-imani bi farajin ya wahibal amani jamilu awsil li jamii almuslimin walmuslimati amna rabbil alamin uktub safaan li jamihi almuhsinin walmuhsinati ya waliyal muminin. Ak yu mel noonu yu bari lool yoo xam ni dañuy tegtale bëgg gi mu bëggal xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi Ali wasay bi wasalama li mu bëggal boppam. Bu dee ñu baax ñi itam ñoom lay gën a sopp. Mas naa dégg mu naan bi ma nekkee ci jamonoy waxambaane dama daan tànn ci giir gu nekk ab xarit bu may sopp ci sama xol soppuk jagle, mel ni ni mu tànne ci Banni Daymaan Muhammadu Yaddaali boroom Azhabul Ibris, bu dee ci at tàndax Muhammadu Faal Ibnu Mutaali, bu dee ci al xaajiyuun Ahmadu Ibnu Muhammad boroom aljawharu munasam ak yeneen ci Alxuraan. Bokk na ci li munu nettali ci li gën a yéeme ci ak soppam jullit ñu baax ñi lool. Nee na bi ma nekkee ci géej gi ci tumuranke gi daa am ci at mu génn sunu mbokk ma Muhammadu Sekk mi nu xam ci Sëriñ Lompañ ak sunu mbokk Muhammadu Jóob mi nu xam ci ma Jóoba Haram Sëriñ Fetto, nasaraan yi dañu leen a tumurankeel te xamuma fan lañu leen jëmale. Adduna daa lëndëm ci man sama waxtu ngir yërëm leen, ndax bëgguma ñu leen di nattu ci luy naxal seen tawhid wala mu koy rekki. Yal nañu ci Yàlla musal. Ma daa di toroxlu jëm ci sunu boroom ci ñoom ñaar ni: yaa xayra xaafirin zunuban makka wa xayra qaadirin asirin fakka ufkuf riqaabal muslimina fakka wa kaffa anhum ma yajurru shakka. Ñaari baydi yi nag ñi ngi ci xasida waa ma yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Jombul ba ñu koy wax seenum xibaar da ko caa fekk mu dugal ca ñaanaan gi. Amaa ni ko jullit ñu baax ñi soppe moom mbir mu ñu xam la te siiw, ñépp seere nañu ak baaxam akuk wilaayam ci bërëb yépp. Ñu andi ab dokk ci seere kilifa yi ak màggam akuk wilaayam. Kii di Cheikh Sidiya radiallahu taala anhu ak li muy rëy daraja lépp daa yëkkati woon lool sëriñ bi. Wax na ci moom, bind ci moom, way na, wesan na. Bu waxutoon lu dul ñetti xasida yi ci mbooleem xasidaam yu bari yi mu doy sëkk. Ñi ngi nii: Acheikhu Ahmadu nicmatu awlaaha haadi alxalaiq kullaha mawlaaha falhamdulillahi allati nacmaa'uhu la yastatiicu cibaduhu ixsaaha talqaahu in ruficat limajdin raayatun biyaminihi mutahallilan yalqaaha wa isaa ra'a yawman makaarima a'radat fa musammimun mutayammimun kubraaha ma darra ardan as'adat bijiwaarihi an la yakuna rabiuha asqaaha tansal ufaata bibirrikum awtaanaha hatta tara magnaakumu magnaaha Yalqa jumu'ahum bi bisrin saadixin fa ka'annahu tu'ti ma a'taha. Shahida tawaifu ajma'una bi kawnihi barran kariman qanitan awwaha. Mimman yara naf'al anami faridatan fi dahrihi wa zakirina Allaha. Yarda isa jarat al umuru musalliman ilman bi anna al ilahu ajraha. La ta'jub al asbabu anhu haqiqatan intaha fi dhulumatiha man taha. La sala munhallan bihadratika al haya tatanassama al khayratu min rayaha. Tasal ibadu ila ma'ariba nahwahu min amyaahu wa min ukhraha. Mel na ni ci gàttal day xamle ni sëriñ bi xéewalu ñépp la, amul moroom itam. Ñépp itam xam nañu nitug Yàlla la tabaraka wa taala, léppam ci Yàlla la ko jëmale, gërëm ko lool ngir xam njariñi ay dogalam. Fu mu toll itam day jëriñ ñépp, jàppe ko farata. Wallahu alam. Geneen xasiida ak ñaareel gi bi sëriñ bi tàmbulee jumaay njaareem ja la ko defoon mi ngi nii. Masjidu sayxi jaamiul barakaati wa mahallul xayraati warrahamaati tuxfaru sayyi'aatu fiihi wa yuuta zaa'iruhu mudaafa alxasanaati soo asaasin min attuqaa wa jidaarin min saniici almaaruufi walmakrumaati amalun xaalisun li rabbil baraaya niyatan wal a'maalu binniyaati. Nihma mawla allati yuridu xiyaaman aw ukufan wa nihma mahwal waati. In yakun lissalaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan li masna silaati. Urifat li salaati fihi waquutun waliti gayruha min al awqaati. Yaqbalu nnaasu naxwahu bi qulubin jamahat bayna niyatin astaati. Firqatun taqsidu salaata wa uxra inama sha'nu indaha fi zakati. Azina Allahu birtifaa'i buyutin sharufat bismihi ala al abyaati. Wajasa fi binaiha bi buyutin tubtana lil bunaati fil jannati. Innama shaykhu ni'matun an'ama Allahu biha ayatan min alimatu al-ibadu sharqan wa gharban sayyidan inda hadriha wal buddaati min bunaati aljamili wannaasu fihim qillatun min wujudi tilka albunati sadaru anhu hamidina kama yahmadu jamhu wurraadi wirda furaati. Habisa Allahu nafsahu wa ulaahu wa banihi bihassihi wal banaati wa bani baytihi rafiihi jamii'an wa muridihi min jamiihi aljihaati wa habaahu alilahu qurrata aynin fi lxayaati dunya wa tilka alxayaati. Li mu bëgg a wax ci gàttal moo di jàkkay sëriñ bi moo boole barke yépp ak yiw yépp ak yërmande yépp. Ku ciy jullee dañuy fay bàkkaaram di ful ak julleem. Ki koy tabax léppam daa sell ci Yàlla tabaraka wa taala. Bu doonee jàkka ju ñuy jullee itam doon fu ñuy mayee ay xéewal. Ku nekk ko tax a jóg. Sunu boroom moo digle nu tabaxal ko ay néeg, di fay itam ñi koy def ay néeg ci àjjana. Sëriñ bu mag bi xéewalu Yàlla la ci mbindeef yépp, nekk itam kiimtaan ci kiimaan yi. Ñépp maase nañ xam ni bokk na ci ñiy def lu baax, te léegi néew na ci nit ñi ñu mel noonu. Képp ku dikk fi moom buy dellu day sant lool. Yal na ko Yàlla tabaraka wa taala wattu ak i ñoñam yépp, te may ko seddu xol ci àdduna ak fa nu jëm. Xasida ak ñetteel gi ci mujj yi la bokk. Ñàkkul xëy na lu mu xam ci tele ni seen mbir ñoom ñaar jige naa mat. Xasida gaa ngi. Jasaaka illahu naasi xayra jasaihi wa saadaka min takrimihi wa ataihi wa abqaaka lil xalqi allati bi baqaikum wa imdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Musaamika innika innaala alghina kayfa yartaqi maraqiya man lam yaghna misla xinaihi. Wa hal yastawi man hammuhu baslu maalihi wa man hammuhu fi jamhihi wa iqtinaihi. Aman yashtari bil maali ajran wa mafxaran kamunxamisin fi bay'ihi wa shiraihi. Fatan yazharu alma'rufu inda zuhurihi wa yaxfa manaaru alxurfi inda xafaihi. Iza mahtawat yawman xanaatiira kaffuhu taqassamaha al'aafuuna waqta ihtiwaihi. Ya'uddu namaa almaali Ayna fanaihi wa infaqahu lillahi ayna namaihi wa rakbin ka atrafi al azinnati ta'tali bihi al aishu ghafran arduhu ka samaihi yasuuqu bihim haadi jamili rajaihi wa yahdi bihim haadi jamili sanaihi ya'umuna nayla alhaaji ghayra munaqasin ala thiqatin in asbahu bifinaihi wa ma illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Moom nag doy na sëkk seere ci boroom xam-xam bu jub te jëfe te sax ci sunna yonente bi alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Du naafiq mukk, xam na lu baax ak i bërëbam, laa biir na ñépp ci tegtal leen sëriñ bi. Yal na ko Yàlla fay aw yiw ak ñooñ lislaam ñépp. Lii moo di li mu bëgg a wax ci gàttal. Yal na Yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw te dolli la ay may akuk teral, wàcc la fi ngay njariñ mbindeef yi, wàcc la fi ngay jariñ mbindeef yi. Kenn mënuta rawanteeg yow ci tabe. Sa hitte moo di joxe, doo denc. Kuy jaaye ka jënd di dajale bokkul ak kuy jënd tuyaabay boroomam ak ndamul ëllëg. Li feeg yaa ngi feeñ, njekk di feeñ, boo nëbboo mu nëbbu. Képp ku ñëw ci yow ngir xaajo mu faju. Sa xayib moo di jaamu Yàlla tabaraka wa taala ak jariñ nit ñi suba ngoon. Wallahu alam. Yàlla nañu am ayib jooju. Kii moo di wàlli wi nga xam ni ñépp dëppoo nañu ci ak walaayaam, a Cheikhu Saadu Abi mi nga xam ni ab sërif bu wér la. Wax na ci sëriñ bi, bind na, wesar na, way na. Bokk na ci bataaxal yi ñuy askan ci moom mu jëm ci sëriñ bi lii. Ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, dani maa ngi nuyu Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni képp ku ko bañ Yàlla na ko Yàlla rëbb ak képp ku ko ŋàññ. Li waral lii moo di bu ma fàtte, bul fàtte xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Sëriñ bu mag bi bu waxee lii daa jubloo laabiir xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, di leen tegtal aw yiw ci ak junj gu sew. Ba tey bi sëriñ bi jógee ci tukki bi, am na xasida gu mu def doon ko ndokkeel ginnaaw ba mu indee aw bayit wu yàgg doon ci seere mbiram. Mi ngi nii: Xalifa zamanu layaatiyanna bi mitlihi xanisat yaminuka ya zamanu fa kaffiri maadinuhu ajlatu minha nasara fa asbaha fi tilka albuhuri nudara wa min sadafi albahri almuhiti bada famin talaluhi fihi aluyunu xayara wa badrun munirun gaaba fi lxarbi summa laaxa min algarbi samsan rifhantan wa intisara wa badrun munirun gaaba fi lxarbi summa laaxa min alxarbi samsan rifhatan wa intisara fa ujbi likim ya imti'aanin gada biha nudaarul wara yaquutatan la tubaara fa ujbi likim ya imtihaanin gada biha nudaarul wara yaquutatan la tubaara fa ya ajaban baabul mataabi mufattaxun likulli muridin raama minhu jiwaara hani'an lisaddiini algaribi allasi gada yatiihu sururan minkum waftixaara. Iskay iskay ci wàlli wu tedd wu laa biir, du war, du naafiq. Lii moo di li mu jubloo wax ci gàttal. Sëriñ bu mag bi amul moroom. Tubaab yi ñoo ko fi jële woon, waaye ba mu demee foofee dafa yokk lool. Ci misaar aw weer la woon, ñëw nekk jant ci lépp. Ñépp bég nañu ak diine, buntu tuub ubbiku na ci bépp murid. Wallahu alam. Kii moo di waliyu Yàlla wa, sëriñ al mustain al kumlayliyu, sunu mbokk ma ci Yàlla tabaraka wa taala ak ci sëriñ bi. Sëriñ Alhaaji Muhammad Abdullahi Ibnu Ubaydirahman nee na ci téeréem bi tudd an nafahatul miskiya fi siratil mbakkiya, nasaraan bi tudd Kappulaan, yal na nu Yàlla tabaraka wa taala musal ci moom ak i ayam, bi mu laajee Cheikh Sidiya atteb jihaad ci jullit ñi di jihaad ak nasaraan yi ci jamono jii, ndax dagan na wala déet, ndax nasaraan yi ñoom gaara lañu dara Lu jëm ci seeni diine ak ni ñu amee doole ak jullit ñi ni ñu doyadee. Ba mu ko tontoo lam ko tontu jox ko Cheikh Saadu Abihi, moomin bu bind la mu bind. Ba ñu ko wanee sëriñ bi bëgg mu ànd ca loolee, lii la bind: Maa kataboo cheykhaani, ba wax ja jeex. Ñaari sëriñ yi lu ni bind mi ngi jëm ci wàlliyu ak boroom xam-xam yi jànkonteeg ñeneen. Waaye ki bind araf yi moom, yal na ko Yàlla def buntub texe ak mbégte ak njekk. Dara ci loolu yi jëmul ci moom, ndax moom noppi na ci fitna yi àdduna ak alaxira atum kasasin. Bu fekkoon noppiwutoon ci fitna yi àdduna ak alaxira, dana andi tontu lu ñetteel seen tontu yi. Waaye fu mu ne daa bokk ci ñu sunu boroom wax ni dañuy dund fa moom, mu leen di wërsëgal. Ahmadum nu Muhammad ibni Habibillahi mi ko wax moo ko bind. Yal na ko Yàlla musal te nangul ko féetewoo léppam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dégg naa ci sëriñ Almustain mu naan lii dëgg la, bu fekkoon doonul dëgg du ko bind. Mas na maa dégg ci sëriñ Basiiru moom sëriñ bi radiallahu taala anhu muy nettali lu jógee ci sëriñ Almustain ni nee na yéemu naa ci mbirum sëriñ bi. Mas nanoo toog nun ñu bari ci boroom xam-xam yi, jàpp naa ni nee na Abdullahi Ibnu Muxtaar naa alxaaji yi ca la bokk. Mu tàmbali di wax ci wax ju kawe lool sunuy xel. Ñun ñépp xam nanu ni dëgg la, sunuy xol ubbi ko, waaye xamunu dëgg-dëggam. Wax ju am leer di jàpp sunuy xol, nu xam ni ci Yàlla la jóge. Sunu mbokk mi ma tuddoon wax na ci téereem bi ma tuddoon ci ginnaaw ni bokk na ci kara sëriñ bi, yal na ko Yàlla tabaaraka wa taala wattu, dellu si gi mu dellu si ci géej gi, ndax nasaraan yi mësuñoo yóbbu foofee kenn mu dellu si nu koy gis, te yóbbu nañu fa ñu bari. Loolu moo tegtale, loolu mooy tegtal bi gën a dëgër ci ni ak demam ci coobareem la. Dégg naa ci Cheikhul Mustahin mu Talhata al Kumlayliyu nee na sëriñ bi bu bëggutoon a dem duñu ko mën a génne ci suufam. Moom nag doy na sëkk ci ku ñuy dëgërloo ay waxam. Moom la sëriñ bi bindaloon dénkaan bi tudd Diyaafatul Xuduus wala yasummu raihataha dayf iblis. Daana siyaar ci sëriñ bi jóge fu sori di dox ak tànkam, daawul nangoo jël itam alalam. Bu ko joxee ab der bu mu daan jullee, da koy téye bu baax di ko taf ci boppam. Noonu Cheikh Mustahin waxe ci sëriñ bi radiallahu taala anhu, ni la Abu Bakrin Kunti yu waxe ci sëriñ bi radiallahu taala anhu. Moom la nu gën a xam ci Boo Kunta ci Njaasaan weti Tiwaawan.